Ci sama doomu ndey Lat Diop. Li ko dal naqari na ma ba fu naqari yem, ndax dama jàpp ne c'est pas juste, du dëgg du yoon. Looloo tax tamit xale yi manifestation bi ngeen woote le 25, suñ ko autorisé, maa ngi ciy woo waa Sénégal yëpp, di woo waa Guédiawaye yëpp. Bu soobee Yàlla kenn duma fa jiitu, ndax nag Lat Diop li mu def ci Guédiawaye mérité na ñiy jàppale seeni doom ca seeni dëkk. Waa Guédiawaye def lu mel noonu 100 fois plus, wane seen attachement ci Lat Diop, ndax fu mu nekk du place am, dafa yàgg.
Way way. Trop, trop, c'est trop.
Te xëy na xawma ci droit dara, waaye liñ ñuy wax ñu koy dégg dafa am loo xam ne mënul dëppoowul ak xel, dëppoowul ak logique. Kon il faut que ñun ñëpp, kuy politique ak ku politiqueul, en tant que sunu frère, càmmiñu ñenn ñi, ñu taxaw comme benn nit dans le cadre de la légalité, waaye massivement et avec détermination jàppale sunu camarade Lat Diop. Loolu bu weesoo nag, ni ma leen ko waxee sànq, suma fidélité ak Guédiawaye du loo xamante ni sujet la bu ñu mën a disserter fii, ndax cadre bi def ci ndaw. Yéen ñëpp gis naa leen. Waxtaan bu jotee, bu soobee Yàlla danañ ko waxtaanee. Yenn saa yi tamit nit ñi dañuy tooñ, waaye xam naa du ma xaabaabal. Avant may ñëw la ma conseil yi wër na ma non lan nga nar a wax, dugg na fi génn fi. Man leen non, bu leen jaaxle, du ma wax dara. Waaye dama xam ne parfois ni leen ko président Macky Sall waxoon, gaynde buy nelaw da ngeen koy bàyyi muy nelaw.
Billahi billahi wallahi, ay bul la yeewee.
Ndax fii ragal amu fi.
Barke Rasulullah.
Te fii ñun li ñu def ci réew mi ak li ñu fi daj, néew na ci ñi fi nekk ci jamono ji Yàlla teg leen fi, néew na ku ko ci daj. Xëy na nag ñoom dañoo réere mbir rek, waaye ñu ngi leen di feddali suñu kóllëre, di leen wax suñu disponibilité, waaye di leen wax ngeen booloo. Guédiawaye nag lu ñu dal ñàkk booloo moo ñu ko teg.
Loolay dëgg.
Ëllëg tamit lu mun a am bu booloo bokkoo amul, Aliou Sall bokk ci.
Dëgg la.
Ndax man wax dëgg Yàlla toll nañ nag foo xamante ni jot bu bëri amatul. Nit booy def dara dañ ciy def sa fulla ak sa fayda. Waaye bu fekkee ku nekk da nga defe ne solution bi yow la, kii jaar fii, kii jaar nale, kii di galgal kii, kii di galgal kële, fenn duñ ko dem. Te danañ nasaxal doomu Guédiawaye yëpp benn par benn.
Billahi wallahi.
Ndax dafa mel ni mbir mi dafa jóg contre Guédiawaye, te loolu nag ce n'est pas acceptable. Kon daal lépp lu ngeen ma bëgg a woo, xam leen ne première condition bi mooy nit ñëpp nañu booloo. Booloo bu amul, man jarul sax man ñu may déranger. Danaa continuer nag ci wàllu culture, wàllu social, wàllu école, en tant que citoyen li ma war ci Guédiawaye incha Allah danaa ko continuer. Loolu daal laa bëggoon wax, waaye nag mënuma daaneel kàddu gi sans ma sant gërëm ki nga xam ne mooy suma soxna di Aïssata Sall. Yàlla xam na ne jàmbaarteem man daf ma dépassé.
Billahi, sans pression.
Comportement bi mu am commencement ba fin, man daf ma yéem ci wàllu jàmbaarte, wàllu dignité. Kon nag maa ngi koy sant bu baax ci seen kanam, di ko gërëm, waaye di remercier nag Sénégal gannaaw ba mu remercier Guédiawaye, ndax mbir mi bi mu amee, waa Tivaouane, waa Touba, waa Ndiassane, waa Mbour, Kër Thierno Baro, Thierno Madani Tall, waa Louga, waa Médina Gounass, waa Medina Baye Niass, ba Mauritanie nu baax ya, ba Fès, shérif yi fiy ñëw, ñoom ñëpp ñoo jóg. Waa Laayeen yi kenn desul, waa Thiénaba, waa Touba, ñoom laa njëkk a wax. Kër yu bari nag ci Touba. Donc loolu nag soo ko amee, da nga koy sante borom bi, nga gërëm ñooñu nga xamante ni ñoo mobiliser te woowoo leen ci dulul kóllëre boo am ak ñoom, ñu la koy won, di la woon seen cofeel, di la woon seen jàppale. Kon nag maa ngi remercier waaw église bi. Keroog ki jiite église bi fii woo na ma, envoyé ma message, ma yéex ko gis, ba ma pare laa ko répondre. Samedi la woon, samedi bi di ñëw mooy seen cérémonie. Donc kenn desul. Donc maa ngi remercier Sénégal, di remercier tamit le président Macky Sall. Taxawu na ma, taxawu nekk sama mag. Maa ngi remercier tamit mboole mi responsable politique, waaye di remercier Amadou Ba. Sànq daf ma woo, bëggoon a ñëw sama kër daje ma nekk Sangalkam sama école, waaye mu jàpp ne dina fa ñëw soit ëllëg wala ginnaaw ëllëg. Mais bu Zahra teewee fi, mel na ni moom moo teew. Maa ngi leen di sant. Xam naa discours bi du doy, du ma ci doyle, waaye nag yoon yemul ci benn. Xanaa dañuy joxante waat rendez-vous beneen jour.
Féliciter équipe nationale.
Di remercier la presse. Man yéen a ngi taxaw nii, amul benn journaliste boo xam mos naa ko woo ne ko bindal jëm gauche wala bindal jëm droite. Mais mbir mi bi mu amee, comme dëgg rek moo am solo, presse bi def nañ traitement boo xamante ni traitement bu objectif la. Tey jii tam xaw ma sax ku leen woo, waaye dama toog ba gis caméra yeeg yëpp, ma xam ne rek xëy na lépp liñ fiy wax soxal na waa réew mi, te yéen a leen ko mën a jottali. Ma kontaan lool ci seen ñëw fii. Donc yéen tamit maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ami Dioum, maa ngi lay sant, di la gërëm, di féliciter nag équipe nationale ci 4-0 yi. Man xam naa su ma woon maillot bu weex sax danaa dem, waaye du ma sol maillot bu vert.
Billahi wallahi, couleur
Waaw, man bu weex laay sol, waa ak ay sata, waaye du ma sol maillot bu vert. Non, xam nga man Jomaay laa xaw a ñeme, waaye ki topp ci Jomaay moom man ñeme ma.
Mère Bass doomam ñëw na, mère Bass nekk mais doomam ñëw na.
Doomam mère Bass ñëwul, waaye doomam mu ngi ci. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam, jërëjëf, kontaan
Merci beaucoup Sall.
merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Voilà, ñoo ko gisandoo, moom mi nga xamante ni moo woote moo daal di.
Kon daal.